Léegi croix bi liñ def, ban date la woon? Dimanche 21 juillet 2019.
Waaw.
La woon journée bi. Journée bi rek, waxuma la dara, mais ña fa teew ci ay kilifa rek tax na solo si foo ko takkoon weesu na ko.
Waaw, parce que drapeau bari na yëf de. Bari na ñu ngeen ci taf.
Liiral.
Mu ngi mel ni clip yu bon yi ak col gu bon geek drogue beek yamba bi, mbirum franc-maçon yeeg góor jigéen yi. Waaw, bari na yëf de.
Waaw.
Waaw, li 2018 la woon.
2019.
2019, waaw, 2019.
2019.
Waaw.
Clip yu bon yi.
Waaw, ci ngeen boole woon, dafa mel ni waykat rappeur boobu ci la génnoon clip bu ñaaw boobu.
Clip yu bon yi. Mooy rapport boobu moo nekk nii, moom lañ def nii sax ci affiche bi. Ak artiste bi doon sol drapeau góor jigéen yi.
Di promouvoir yi, waaw, seen drapeau bi.
Waaw, promotion góor jigéen. Prostitution.
Prostitution, waaw.
Jaay sa bopp. Détournement deniers publics. Waaw.
Jël lu ñëpp moom.
Li ñëpp bokk, détournement deniers publics, ci suñu journée boobu la ñu doon xeex la bokk. Homosexualité. Franc-maçonnerie. Série télé yu bon yi. Ak foyer diine ji. Ci la jamono yooyu ku ñu doon wax naan yemba dinaa jëloon kaamil bi dëgg ci.
Waaw, te mu dëkkoon xaw ma côté fii dëkku mbër mi Modou Lo bi waaye.
Ñu doon wax naan wér naag wérul.
Jamaa, waaw, defoon nañ ci vidéo.
Même période boobu la woon.
Mais Oustaz, li may limal fii dafa jéggi góor jigéen ak homosexuel ak affaire franc-maçon, parce que détournement de deniers publics ci la bokk. Série yi. Oustaz, kon yéen gars yi kon xamuñu kon ci li ngeen nekkoon.
Maanaam mooy li ma wax, gaañ ñi dafa am benn arrêt buñ duggee ci benn wagon, mais bëri na koy wax ci Ànd Sàmm Jikko Yi, xamu ci dara. Benn waaye dajee nañ mu nekk, xaw ma nee na activiste la, xaw ma mu koy dégg jamono mu daan attaqué Ànd Sàmm Jikko Yi, Babacar Mbuub, lu nekk mu wax. Ñu dajee ci benn daje. Man nag maa ngi la dégg ngay attaqué ci Ànd Sàmm Jikko Yi, mais est-ce que xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi? Mais bi ma ko waxee cosaanu Ànd Sàmm Jikko Yi, fi ñu jaar ci combat bi, dana ŋàpp di ma xool. Fan yi gis naa ko mu génnaat ne mi ngi may attaqué.
Ah.
Mu waaj ma xam ne rek day wax ngir gaañ, waaye bu dee man ak man rek la, lam ma waxoon bokk la li muy wax nii.
Laay jàll, yónnee waat naa la yeneen fa tey, voilà, am na yeneen, voilà, bii la.
Ndax dañoo daje woon.
Kon Sénégal yi xam ni jour boobu, lii ngeen def ci seen affiche bi nii, moom la kuréel gi xeex.
Waaw.
Série yi bon yi, clip yi ñaaw yi, sàcc lu ñëpp bokk, jaay sa bopp, mbirum franc-maçon, góor jigéen, ak théâtre yeeg fooy diine ji.
Foye diine ji. Journée bi, waxuma la daje bi solo si mu am, waaye ci lañ njëkk a réussir dajale association islamique ak tarixa yi, muy première fois ci Sénégal.
Waaw, bii ñëpp teewoon nañ, ñoom Maam Cheikh Mbacke AIS, Iba Jamaatu Ibadu Rahman, ñëpp teewoon.
Docteur Lo.
Waaw, ñëpp.
Am na ko ne ma daje bi loolu rek a ci moo ko ci neex, man ma toog ak docteur Mu gis ma maag docteur Lo ñu nuyoo.
Docteur Lo, waaw.
Docteur Lo woo ma di ma déy, nee na daje bi moom waxul luñ doon xeex, mais boobu rek.
Kon li nga doon wax sa introduction bi day ñëwaat, maanaam li ngay xeex ak nit ki yàgg moom la, bu leneen ñëwee lu ngeen war a bokk da ngeen di bokk.
Du ma jaawale combat. Mën nañu wuute man ak yow ci benn gis-gis fii, mais nag am na foo xam ne mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, philosophie boobu la.
Ok, affiche bi pour lan la ñii nii?
Non, lii dinañ ci ñëw xëy na bu ñu avancé.
D'accord, aja kon laay jàll, ñu ngi ciy dikk laay.
Lii ca kanam la.
D'accord.
Léegi journée xeex mbon googu.
Waaw.
Biñ ko defee, Imaam Alioune Badara Ndaw keroog ma nga fa. Yal na ko Yàlla dolli njéggal ak yërmande.
Amiin.
Ak yeneen i kilifa, Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, Jamaatu Ibaadu Rahmaan, Daarul Istiqaama. Kuréelu diine yooyu yëpp keroog ña nga fa. Objectif bi lii la woon. Xanaa keroog fii kenn du na doon xeex benn nguur.
Déedéet.
Lu doon philosophie bi mooy xeex lu bon lii.
Waaw.
Li ñu doon xeex am na lu ci bokk lu tudd lan? Homosexualité.
Waaw.
Lu jiitu loolu.
Waaw.
Am na daje bu doon am fii ci Ndakaaru chaque année. Ku ñuy wax Ousmane Ndiaye Dago daan ko def.
Ousmane Ndiaye.
Dago.
Dago, waaw.
Da daan organiser fii benn mbir moo xam ne day jël ay jigéen futti leen ba ñu set. Mu sol leen ban, photo leen, exposé leen. Centre bu Duutu Sekk, xaw ma Duutu Sekk.
Waaw.
Bu amatul, Ànd Sàmm Jikko Yi la.
Waaw, loolu yëgoon naa ko. Da leen dem diw leen ban ba ku leen gis daanaka ni boo leen sottoon ndox yaramu neen la ñuy def.
Mu photo leen chaque année, da daan def Exposition bi fii nii. Bi ko Ànd Sàmm Jikko Yi yëgee, Touba lañ dem. Jamono yi Sëriñ Sidi Muxtaar moo nekk xalif général des Mourides. Keroog bi ñuy dem, délégation bi man, Adama Mbuub, Babacar Mbuub, Imam Diop Fadia. Gaa yi ñi xamul xamuñu de.
Wallaay wallaay, yàgg ngeen ci de.
Keroog bi ñu yeggee Touba, gisee xalifa bi mu ñaanal ñu, bi ñuy ñibbi guddi gi lañ topp. Ñi ngi jullee fajar boobu autoroute bi amagul. Ilaa Touba bi. Ñi ngi jóge jullee fajar si Boxotaan. Keroog sama dara laalal ci suuf, moom lañ jullee fajar. Imaam Diop Fadia ba léegi da koy fàttaliku. Bi julli jotee amuñ sijaada. Ñu taxaw, sama sijaada, sama garaam bu keroog moo doon sijaada bi. Biñ demee Touba ñu ñaanal ñu, yëgal ko kilifa yi. Biñ ñëwee benn action lañ def. Ousmane Ndiaye dago teg ko ci suuf. Adama Mbuub moo dajeek moom benn émission RDV. Ñoom ñaar ñu waxtaan ci RDV wala DTV, ñaar yooyu benn la ci. Ñu waxtaan ci nangam ba émission bi jeex la dogu ne dakk na bis ni ki tey. Dootu ko amalati. Keroog ba léegi yëguñ fu mu amee.
Dëgg la.
Toog nañ rek dégg fi jigéen ñooñu bi yor bind bu doy waar boobu. Ñu ne Sénégal dañ fi ñëw war fee organiser benn sabar fii Grand Théâtre.
Waaw.
Jigéen ñooñu.
Yàqoon ngeen nag journée bu doy waar nag. Mooy kii waay, xaw ma nan sa seera ñaar ñooñu rek ñu asaru ñooñu, waaw.
Ànd Sàmm Jikko Yi, suñu combat dafa am léeg-léeg benn stratégie bu ñu am, mooy kuréel yi ni ñu baree, léeg-léeg ku ci nekk dañ lay délégué bàyyi la, bu fekkee sa kuréel moo gën a porté pour xeex benn mbir. Jamono yooyu nitu dëgg lañ délégué, ñoom Abdou Karim Gueye.
Ñoom ngeen ko délégué.
Ñoom ñu dem def seen yëngal, wane ne bu ñëwee dañ koy tas. Abdou Karim def laay fam, xam ngeen Abdou Karim rek.
Waaw.
Gars yi attaqué Abdou Karim, nañ def ci moom ndànk, ma profité wax ko.
Abdou Karim Gueye.
Ku ko gën a bëgg lu baax Sénégal xawma ko, wala bu ma leen di wàññi dama ko ciy boole. Nañ ko tuddee dafa lii, dafa laa, dafa lii, dafa laa. Ñettu Principe la.
Waaye bëgg na lu baax.
Ku jub la, jaamukatu Yàlla la, mën naa ko seede te jëmu Yàlla ji rekk tax. Combat yi yëpp dañ cee bokk, man ak moom fu nekk ñu dem fa séq lu ne. Di wax kat ba di wax ne du ma ngénteel kenn nag, du ma ngénteel, du ma rayal kenn xar te wasinul. Waaye xeexal valeur jaral na ko bakkanam. Te moo ko jural lim dugg kasoog yëpp. Xëy na mën naa am méthode bi muy defee ak sama méthode bokkul, ak yow mi koy contre sa méthode bokkul, waaye nangul ko principe bu ku bañ lu bon la, ku bëgg lu baax la. Nam koy defee ak nam ko dul defee nag mën nga cee bañ a ànd ak moom. Abdou Karim Gueye ñoo déclaré wane ne ñoom bis ba buy jot dañuy dem tas sabar gi.
Ñoom nitu dëgg.
Waaw. Ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, ñun ña ca kaw ca kilifa yi. Ñu dem gisee ak préfet, wax ak moom ne ko am na ñu bokk ci nun nag, seen déclaration mën nañ leen ko tegal. Nee nañ bis ba bu jotee dañuy dem tas ko nag, te yéenay kilifa yi jël leen seen responsabilité, ndax bis ba jàppante mën na fa am. Ca saasa la préfet jël dogal tere daje boobu ne du am.
Naqare woon na Ndeye Gueye trop de, yëgoon ngeen loolu, Ndeye Gueye fecc kat, ndax dañoo waajoon ba waroon dem, ñu ni affaire yi amatul.
Yëg nañ lépp.
Loolu kon bokk na ci lenn ci seen action yi ngeen mën.
Ak yeneen yuñ tuddul. Am na clip yoo xam ne bu génnul ñoo tax xamu. Xam nga ne am na rapport yoo xam ne bind nañ lettre Walfadjri ak yeneen télé yu amoon seen clip. Ñoom ñoo leen bind lettre ne buñ ko tegati rapport yooyu. Tànn Sàmm Jikko Yi ñoo wax ak ñoom ci suuf. Am na sunu combat yoo xam ne kenn yëgu ko.
Am na benn série ba théâtre ba fi doon gis boo tudd xuma reewoo leen te Sen TV daan ko teg, loolu wóoluwuma leen ci de, ndax damaa jékki-jékki gisatuma ko. Da ngeen faa jaar.
Non, xëy na du Ànd Sàmm Jikko reewu leen. Man defe naa émission Axiru Zaman laa ci def dénoncé.
Def nga ko ci? Waaw, damaa jékki-jékki gisatuma ko woon.
Li gars yi tey bi ma dénoncé Pape Alé Niang série bu bon bii muy teg nii, ma gis gars yi ñenn ñi tëb naan waaw dafa contre Pape Alé nangam. Ma leen xëy na dañoo xam Maxtaar Sall.
Man bëggoon naa laaj sax loo jotee ak Pape Oustaz.
Waaw, jamono yi mën nga wax lu ma jote woon Bugaan moo ko daan teg ci télé. Yaa ko tudd léegi moo tax ma tudd.
Waaw.
Fan la daan jàll?
Foofu ci télé ba.
Télé kan?
Télé Bougane.
Ah, bu ma neexoon ma ne kooku télé privé la xanaa. Téléem la, moo ko moom.
Waaw, mais attaque bi dafa sévère trop, dafa dëgër këcc.
Maanaam man aw ma, nee naa la aw ma problème ak nit.
Pape Alé, defe naa bi may wax leeral naa ne bi ko défendre jafe laa ko doon défendre. Bi ñu bëri rasoo.
Ci li ko daan dal ci ay kii wax nga.
Bi gars yi di wax Pape Alé dafa lii, man leen déet, émission yi ku tàppe Makhtar Sarr Pape Alé du ñàkk nga gis ko. Man leen nangul ku nekk nanga ko seedeel lu ne, waaye Pape Alé nangul leen ko ne wàccul yoonam.
Waaw, cohérent na daal.
Bu dee nee nga àndoog Pape Alé avant 2012, boo ne ma tey ànduma ak moom, man la yow kon ba tey yaa ngi nekk yow it ku cohérent. Mais li ma mënta nangu, Pape Alé 2012 mi ngi dénoncé nguurug Ablaye Wade. Nga koy félicité. 2024 tey wala 2023 mi ngi dénoncé nguuru Macky Sall, ngay dal ci kawam. Ndax lan? Da ngaa far ci nguur googu. Ma ne kon yow yaa wàcc sa yoon, mais wàcc loon yoon. Man leen bu ko neexoon mu def ne ñu mel ne Souleymane Jules Diop, noonu laa doon tuddee tur yi. Ci défendre kan? Pape Alé de.
Dëgg la, ku daanu nga dem ci keneen.
Ma leen am na ci journaliste yu daan bindi livre di def ay révélation, dem nañ ci nguur gi ne mii noppi. Pape Alé bu ko neexoon bokk ci ñooñu, waaye defu ko. Man leen nag lii nit bu nekkee ci jafe-jafe ay nit dal ci kawam, ku mel ne man da koy seede de, man kenn moomu. Kooku da ngaa moom problème, man problème nga moom.
Déedéet, amoo moom problème.
Kay kon du jëmmi nit ki ba tey suñu principe la nu nekk mooy xeex lu bon.
Mais oustaz, kooku nag bu tegee ab série na nga raay raay.
Série bi bu jàlloon Walfadjri, yow xam nga ma boo fi liggéeyee tamit ak solution damay dal ci seen kaw.
Dëgg la, loolu moom xam naa ko ci Ba mais nga raay raayal ko rek oustaz, ni ko Pape Alé ko wax naa lu baax li lépp ci yow nag nga raay raayal rek.
Waaw kay. Waaw, raay raayal boobaa nee naa am na loo xam ne boo ko bañoon démb nangu ko tey, Yàlla fay sa leeru xol. Man li may def jaamu Yàlla laa ko tuddee.
Dëgg la.
Ak nag mën naa cee juum ne ma koy defee mën na bañ a baax.
Dëgg la.
Waaye jaamu Yàlla laa ko tuddee. Jaamu Yàlla nag léeg-léeg ka bokk ca man lay songool. El Cheikh ba mu doon ba may songoog moom bañ may porter plainte, ba ma leen di porter plainte ndax dañ ma menacé woon. Ak la ca xew yépp boobu mi ngi woote woon ci ñun la bokk.
Waaw, dëgg la.
Léeg-léeg ma def sorte yoo xam ne kilifa gu bokk ci man la ma njabootam di dal, koo xam ne sax mën naa am sama kilifa la.
Ndeysaan.
Ak yu bare bare.
Est-ce que
Moo tax jagleelu ma ko RTS Walfadjri bi may dénoncé télé yii di PMI ak di carte di ko naqarlu.
Si si.
Di ignorer Walfadjri ndax bokk ci woon moo taxoon. Maa ngi doy baan ñoo ko doon dénoncé fii. Maa ko joxoon thème yi mu ko doon def.
Waaw, mooy thème de la semaine.
Thème de la semaine. Bu ma fàttalikoo maa njëkk a def émission di dénoncer carte gi, wooteel ñu may la xaalis, ma ne càcc la, mayewuñ dara, serveur la.
Waaw.
Tabaski bu jotee télé yi ku nekk woote leen ñu may leen xar, woote leen, man leen càcc la.
Si si, dañuy dajale fukki xaalis nit jox ko kenn.
Maa jox Ndoye Bane thème boobu, jox ko reportage yu ma ci def, mu def ko fii Walfadjri. Bi mu fi jógee dem TFM ñu toog di ko def, dama ne ko kar ne ko gars yi dugal nañ la ci pièce ah. Maa ngi yow ñoo doon dénoncé Walfadjri bi ñuy dénoncé boobu TFM carte gi bokk nañ ci ñi ko doon def.
Waaw, dëgg la, mu dem fee di ko
Tey nga toog ak Adja dégg ñu naan léegi ku woote ñu may la njogonal, mu ne ma wax dëgg daf maa gêné. Lii baax na tuuti nga am yenn yoo ciy fàttali ñenn ñi ba ñu xam ne du Pape Alé ak Massamba ak Mademba nga amal problème. Léegi principe bi ngay dox nag léeg-léeg mën naa laal foo xam ne yow du la arrangé ndax foofu nga far. Waaye man loolu boo ñëwee ne ma da nga ca noppi wala doo ca wax.
Day metti.
Nee naa ku dugg ci xeex ak i franc-maçon. Après moom waaw, yooyu yeneen la.
yu ndaw yi du
Après nag ci loolu.
Kon yaa ngi woon ci ki doon peinture jigéen ñi ngeen demoon Touba dikk.
Biñ ñëwee ci la ko bàyyi.
D'accord.
Série yooyu ma tudd, yu ci bari ñoo tax dawatul clip yi. Ñu bind ne bu mu dawate ci seen télé.
D'accord.
Léegi nag ñu bëri ñi nga xam ànd sàmm jikko yi 2021.